Sonko ak ñàkk a maandu fës lool ci saw taxawaay, ngay weddi, ngay weddi.
Loolu moom say waxi bopp la, Babacar, loolu say waxi bopp la.
Ngay weddi li aji wax, mel ni yaa fekke woon diggam ak Ousmane Sonko, mel ni yaa fekkee.
Waaw, yow fekke woo, man fekke wu ma, juge ba sax fekkewul. Xam nga liy dëgg mooy que ni ab juge sax day toog di xalaat ci li nga xam moom lañ ko jox, mais li xew Sénégal yi amul benn juge bu ko fekkee. Maag Georges mi bu ñu jàppante woon fii ci studio bi, bu ñu demee ca kanamu juge bi day wax ma wax, ñu wuti témoin, ku ci nekk ñu dëgg la nga wax, ñu xool lu xel mën a nangu. Loolu mooy àtte, du leneen. Bu ñu réyal mbir mi, man la ma waxoon ci Sonko Adji Sarr, tey laa ko gën a wax. Tey sax laa gën a gëm ni la ma doon wax, Yàlla moo ma doon inspiré pour ma wax ko, parce que fee yi wane na la ma doon wax dara teggiwu ko. Ñun danoo analyser li xew, gis ay PV yu senn am ñu doon wax naan lii du PV yi. PV yooyu sax dàq nañ ci ab capitaine wax ne waru ko woon a génne. PV yooyu mooy PV yi, même si c'est à titre de renseignement, mu leer nañ ne ay tappale moo lal dossier bi. Musumaa gis ku ñuy violer ngay waajal sa viol, ñu laaj la ci biir enquête bi nga ne maa ne sama co-masseuse génnal salle bi, piis ko mu génn, mu leer nañ. Kooku ku ñuy violer doo ko waajal viol, dam bett ñëw jaay la doole. Kon ensuite wuroo ci wax ji, bu waxee tey lii, bu subaa mu wax lee juróomi yoon ba tey mu xoolal ci interview RFI bi ak Le Monde. Te ma ciy profité di wax ne waaw, mais ñun suñu journaliste yi, xam nga ne Georges mii tey bu mënoon a jot ci Adji Sarr andi ko RFM matin, da koy def. Georges sax moom kenn mënta jot ci moom. Yow ay journaliste mën a jóge ci bitim réew ñëw, ñu waa GIGN xajal leen ñu interroger ndaw si. Loolu est-ce que journaux sénégalais yi mën nañ ko? Donc il faut ñu respecter
seen campagne de journaliste sénégalais yi nag ca kër El Hadji Diouf, loolu tamit xam nga mooy dëgg.
Campagne de propagande, non, campagne de propagande boobu ñuy def au plan international, nañ ko arrêté. Le Sénégal est un état souverain, même fekkee ne dañoo am njiit yoo xam ne gëmuñu seen bopp. Ñun peuple bi, ñun dans nos têtes nous sommes souverains. Ñun loolu lañ gëm. Kon nag dossier boobu moom, la ma ca waxoon laay waxaat, ay tappalay kese ko lal. Néew ma lii am naag lee amul, mais viol bi ñu jiñaate, ku xool li ci biir dossier bi xam ne ay tappalay kese ci ne.
Jërëjëf Dame Mbodj, porte-parole coalition.